Léegi yëf yi, balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy décision yi nga xam ne gouvernement Sénégal jël na ko ak ñi nga xam ne ñoo di fédération bi ak change yi nga xam ne am nañu ko, dañ leen di wax ne rek maanaam mbir yi amul kenn koo xam ne rek war nga ci mën a am lu la métti wala lu lay jaaxal. Xam nga lu tax? Seetlu leen bu baax rek. Sénégal joué na match, àdduna bi yëpp ñoo ko doon seetaan, muy Coupe d'Afrique des Nations. Ñëpp a seetaan final bi ndax dafa am ay coow yu xewoon ci match Nigéria bi contre ñi di waa Maroc. Am ay mbir yuñ ca gisoon taxoon ñu bëri gën a bàyyi xel Coupe d'Afrique bi. Léegi nag biñ ñëwee ci final bi itam, ñu doon xaar Maroc ndax dina répéter même erreur. Yàlla def mu daanu ci pièce boobu, muy li nga xam ne moom lañ doon def gardien nigérien bi. Même chose lañ ñoo doon def tam kii di Edouard Mendy ak la ci xew yëpp yëpp gis ngeen ko. Kon àdduna yëpp suivre nañ ko te bi match yi jeexee waxtaanee nañ ko. Final ba kon ñëpp suivre nañ ko. Lan mooy xew ci final ba? Mooy Sénégal joué na contre Maroc, dóor ko 1-0. Te nag loolu arbitre bi nga xam ne moo doon attee jongante yi moom moo accordé but bi. Ba tey ji annulé wul but ba ne Sénégal daa forfait wala but bi baaxul. Marocain nag ne nañ Sénégal daa forfait wala CAF loolu la wax, ndax loolu la Maroc yóbbu ca seeni bureau, ñu daal di koy saytu wala bokk ñu teg seen deal waxtaan ba génn, nee nañ teg lii ci loxo yi, dégg nga maam, nit ñi mooy Sénégal daa forfait ndax dafa génn terrain bi. Biñ génnee terrain bi nag, ñoom dañoo forfait te dañuy sukkandiku ci article 82 bu CAF wala article 84. Dañoo wax ne daal ñaari article yëpp dañoo addu ci lile équipe bi nga xam ne dafa war a jouer te ñëwul day déclarer forfait, keneen ki la ñuy jox ndam ci li nga xam ne mooy tapis vert. Voilà, léegi Maroc tam dafa am li nga xam ne mooy ndam sur tapis vert ci kaw Sénégal 3-0. Léegi ñu ne ana forfait? Forfait boobu nag mooy loo xam ne kenn kenn mënu ko lay ndax Sénégal génn terrain bi la ñu wax, proteste lañ def. Biñ demee 15 minutes après ñëwaat nañu. Est-ce que biñ ñëwaatee arbitre daf ne match bi jeex? Déedéet, yéen ñëpp xam ngeen ne arbitre bi waxul loolu. Te arbitre bi maanaam fekk sifflé wul ne match bi door na, est-ce que kenn mën na dugal but ñu validé ko? Dama leen di laaj ndax mas ngeen gis arbitre bu taxaw rek sifflé gul, ñu door bal bi mu dugg, ñu ne bii la, ñu jël but boobu daal di koy accordé? Mos leen ko gis. Fekk arbitre sifflé wul ne match bi commencé na, kenn mënul dugal but mu valable. Kon loolu leer na. Léegi arbitre moo sifflé woon match bi mu tàmbali. Est-ce que bi match bi di jeex kenn na ko jeexal ko dul arbitre bi? Bi joueur yi jeexee, ndax arbitre bi daf leen ne match bi jeex na? Déedéet, arbitre bi dafa joxe carton jaune ñi muy jox carton jaune, continuer ak ñoom jouer match bi. Léegi match bu jeexul, naka la ko CAF di jeexale wala Maroc? Arbitre bi taxaw, arbitre boobu moo kon ne jouer match bi 120 minutes. Waaw, léegi bi ñu marqué but muy biiw Pape Gueye bi, est-ce que arbitre bi taxaw na ne but bi hors-jeu la wala nangam mu annulé ko? Déedéet, ba tey ji arbitre bi annulé wul but bi, kon accordé na ko. Bi ñu dawalee ba match bi jeex, est-ce que arbitre bi sifflé wul ne match bi jeex na, fii la yem? Ah kay, sifflé na ko. Kon kay match bi am na fu mu tàmbalee te arbitre bee ko door, am na fu mu jeexee te arbitre bee ko jeexal. Kon yaakaar naa ne forfait boobu noonu, même xale bu ndaw boo ko expliqué lii yem ci rek, maanaam dina xam ne carrément lii waxi naxa sax xandang la, waxi ko daanu ci seret la, te lii mënuñ ci am ndam. Léegi nag ci kaw loolu, bi loolu yëpp amee, kon yaakaar na ne fii leer na ku mu mën a doon, même ki faral Maroc xam na ne kon fii moom ndam lu leer naa ñu la, ndax arbitre bi mu ngi ne jomm demul fenn, te ci tey xelam ci la jëlee décision yi ba match bi am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Kon loolu leer na, Sénégal gagné na 1-0. Léegi ñu ne Pape Gueye yaay homme du match, kan moo ko jox titre homme du match bi? CAF. Léegi ñu ne Sadio Mané yaay joueur meilleur joueur de la compétition, kan moo ko jox? CAF. Ñu def cérémonie. Biñ defee cérémonie, ñu indi coupe bi dal di, dégg maam, jox suñu gaynde, ku ci nekk ñu solal la médaille ne la champion d'Afrique nga. Maroc lan lañ leen joxoon? Ban médaille lañ leen joxoon? Du médaille d'argent lañ leen jox, ne leen yéen da ngeen a ñàkk. CAF moo def loolu gannaaw bi ñu dóoree ci kanamu ñëpp. Léegi bi loolu xewee ba pare, ñu jox leen coupe bi, ñu def cérémonie bi, ñu yëkkati ko, ñëpp feete ko foofu ci stade ba, àdduna bi yëpp filmer ko, wane ko ci seeni télé. Yaakaar naa ne même CAF bu ñu yaakaar ne nit ñi dañ leen tëj ci ab ruq di leen def loolu di leen dindloo te kenn gisul loolu, ñuy nax seen bopp, ndax mbir mi wër na àdduna wër nga képp. Ñëpp xam ne Sénégal mooy champion d'Afrique, ndax bi ñu yëkkatee coupe bi Sénégal la ñu gis, turu Sénégal la ñu gis. Ñu ñëw fii ci réew mi, wër ci mbedd yi, image yooyu yëpp dem leen ci page CAF di ngeen ko fekk, dem leen ci CAF énergie bi di ngeen fa fekk, muy AFCON bi di ngeen fa fekk li nga xam ne mooy feet gi Sénégal doon feete fii, nit ñi génn ànd ak gaynde yi. Loolu yëpp ba tey bi ngeen demee loolu ngeen fi gis. Fan yi rek lañ dugalaat biiw Pape Gueye boobu nga xam ne dugaloon na ko ci final boobu, di ko fàttaleku, ndax boobaak léegi yaakaar naa mat na ñaar. Ok, léegi lii yëpp bi muy xewee ba pare, kon archive yi ñu ngi fi. Fan la Maroc mën a amee li nga xam ne mooy mbiri ba nekk maanaam champion d'Afrique? Léegi kon dafa am champion sur le terrain ak champion sur papier, xanaa loolu lañ mën a wax, ndax ñoo mënatuñu feete. Léegi nag bànneex bi ñun ñoo ko jël, ku ci sa xol naqari woon tey, yaakaar naa ne fi ne lii rek boo xalaatee sa xol war na mën a neex. Keroog bi ñu dugalee bit bi, bànneex bi nga yëgoon ci sa xol, est-ce que loolu Maroc mënat nañ koo amati? Biñ ne Sénégal mooy champion d'Afrique, bànneex boobu nga am ba ñeneen ñi topp mbedd yi di daw, Est-ce que loolu ngeen foog ne Marocain mën nañ ko amati? Est-ce que bi ñu yëkkatee coupe bi bànneex boobu nga am, ngeen foog ne Marocain mën nañ ko amati? Wër bi ñu wër ci Ndakaaru ak jamono boobu ni yëf yi neexee ci xol, ndax loolu Marocain mën nañ ko amati? Maanaam ñoom seen jëm bopp sax mbir yi daf leen mujjee soof. Maanaam daal kenn mësul gis lu mel nii. Kon loolu yëpp bu xewee, léegi lan moo des? Coupe bi feete nañ ko ba pare. Waaw, ba nañ ci anamu ñu ngi ko teg bërëb, dañ koo denc. Léegi lan lañ bëgg? Dañ jàpp ne ñoo ñu ko dàq denc. Na kaaf jël yóbbu leen jox leen ñu denc, wala ñu ut benn copie jox leen, comme ñoom denc rek lañ ci bëgg, jox leen ñu denc, loolu lañ ci am. Mais feet gi moom feete nañ ko ba noppi, xam nañ ne ñu champion d'Afrique, ñun feete nañ suñu feet, voilà. Léegi daal liñ bëgg mooy ñu bind seen tur bërëb ci ne Maroc am na li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique atum 2025. Bu dee loolu kese lañ bëgg, nañ ko bindal seen bopp, ndax lii mënuñ ci am ndam. Ok, gannaaw bi ñu gañee fii nag ci terrain bi, àdduna yëpp reconnaître ne Sénégal moom mooy champion d'Afrique, ñëpp nangu ko. Léegi kon lan moo des? Mooy bi gannaaw gars yi defee seen i lëbëj, dugg ci seen bureau, diisoo ba génn ne Maroc la ñuy joxaat yëf yi, te loolu kenn mësu ko gis. Dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la mooy réaction yi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko avant ñuy dem ci chance bi nga xam ne Sénégal am na ko, pour ngeen xam ne Sénégal day am ndam par force. Ok, Abdoulaye Sow nag wax na. Abdoulaye Sow moom daal dinay wax ne ñi nga xam ne fédération bi dinañu def li nga xam ne mooy mbiri yóbbu ko ci kanamu TAS. Voilà, yaakaar naa ne foofu leer na. TAS nag mooy dëj dëpp gi, foofu mooy fi nga xam ne moom lépp luñ fa dogal dafay wéy. Kon kaaf bi ne fii ci ruq bi, dégg nga maam, di noggatu doomu Afrique yi, yaakaar naa bu ñu demee foofu dinañu am li nga xam ne mooy gàcc bu rëy, ndax Sénégal day am li nga xam ne mooy ndam. Abdoulaye Sow nee na jarul kenn di jaaxle. Abdoulaye Sow xam ngeen ko, mooy secrétaire général bu Fédération sénégalaise de football. Nee na mbir dañ koy yóbbu ci li nga xam ne mooy kanamu TAS, voilà, muy tribunal arbitral sportif, foofu lañ koy yóbbu, ñu daal di décider. Te moom xam na ne buñ décider Sénégal dafay am ndam, ndax match bi ba tey ji xam ngeen ne jeexoon na. Voilà, arbitre bi daggul ko, Sénégal forfait wul. Li Maroc teg ci taabal yëpp dara amu ci. Li nga xam ne moom la CAF dogal, maanaam du mujj fenn, Sénégal dañ koy jox li nga xam ne mooy ndam. Abdoulaye Sow am na confiance te gëm na ne mbir bu ñu koy bëj taas dañuy am ndam. Te yaakaar naa li ma fi wax nii rek leeral na ci ne Sénégal dafay am ndam ci mbir yi. Maanaam li leer li des rek mooy xeex bi Sénégal war di xeex ci injustice yi ñu koy teg. Loolu léeg-léeg dañuy bàyyindeku, ndax gis ngeen bi ñu leen fi tegee daan fan yi li nga xam ne mooy teg leen ay xaalis, Pape Thiaw 5 match yooyu noonu yëpp bi ñu ko defee, ñoom dañoo teg, dañoo toog, defuñu benn appel, defuñu dara. Maroc di yéeg ak a wàcc. Maanaam bàyyindeku boobu ñuy bàyyindeku dafa bokk ci li nga xam ne mooy tax yeneen dëkk yëpp leen. Suñu goney dem ñu jox leen ñam, xaw ma lu ñu leen jox ba ñu mel ne dañ leen empoisonné, ñu ne fa di wëccu ba ñenn ñi bëgg a dee. Boobu ba léegi mbir yi jëlañ ko yóbbu ko ci yoon, ñu bëgg a bàyyi noonu mu nax saay. Yii nii yëpp buñ ko dajale woon yóbbu ko ba tey ji Maroc mën na am sax disqualifié nañ ko ci Coupe du monde bi. Mais mënoo yooyu yor yooyu yëpp ne fi di lijjanti ay relation yu rafet ak yu kenn xamul, ñoom xooluñu loolu, yóbbul mbiri ci kanamu yoon, lu la yoon may nga jël. Voilà, mais nag da ngay bàyyi ba ay dernière minute ngay soog a jóg. Loolu nag fédération bi il faut ñu bàyyi ko. Kan bee passé naqar yi am nañ ko fi, yooyu lañ bàyyi mu sedd. Am na yoo xam ne xeex moo la koy tax a am de. Waaw, xeex ci wàllum yéeg ak wàcc comme ni ko ñëpp di defee. Yow jàng nga, am nga ay expert, xam nañu football, xam nañu li nga xam ne mooy loi yi. Il faut nga jaar ci yoon bu baax bi dem lijjanti say mbir. Mais nag toog rek yaafus, loolu baaxul, amul benn sens. Abdoulaye Sow nee na mbir dañ ko yóbbu ci kanamu taas, te buñ fa demee dinañu am ndam. Li leer mooy amul fenn fu ñu mën a gisee Sénégal daa forfait, ndax match bi joué nañ ko ba mu jeex takk, Sénégal gagné. Moo tax mu mbiri amul ci benn xalaat. Loolu mooy li nga xam ne wax na ko ci micro RTS. Sénégal dina def li nga xam ne mooy appel ci kanamu taas. Gouvernement bi tam wax na ci, xam nga gouvernement bi dugg na ci yëf yi, maanaam xëy na dañ doon xaar fédération bi rek, mais nguuru Sénégal nee na maanaam bépp yoon boo xam ne rek bu ñu fa jaaree maanaam mbir mi dinañ ko xeex, maanaam ñoom dinañu fa jaar. Kon nguurug Sénégal moom it dugg na ci te yéex na ci dugg, ndax jeune joueur yee nga xam ne supporters yi bokk yi ñu téye fële ca Maroc booba tey ñu tëj leen fa, booba léegi tànk yi ñu ci war a taxawee jàpp naa ne bu ñu ko taxawoon sax ñoo ñibbisi nañu. Mais bii nag moom mel na ni dañu gis ne yëf yaa ngi bëgg ëpp loxo, mënuñu bàyyi mu jàll. Voilà, du fekkee dañ doon sàmm ay diggante yu ratax ak yooyu, fi mu ne nii yaakaar naa ne mbir yi moom wateef gi àgg na ci ndong la, dinañ ci dugal seen loxo. Nee nañu bépp voie boo xam ne rek mën nañ ko jëfandikoo pour xeex mbir yi ba am dëgg dinañu ko def. Ñoom def nañ seen communiqué bopp, fédération bi ñoom it def nañ seen communiqué bopp. Kon ngeen gis ne gars yi sérieux nañu, mel na ni bii yoon maanaam ci li nga xam ne bëgg nañu ko def. Kon mën nañu yemagum foofu. Ngeen xam ne àdduna wër nga këpp ñëpp, képp koo xam ne àdduna ci rek li mu gis mooy lii nii dafa yàq li nga xam ne mooy image football Afrique. Ñenn ñi jàpp nañ ne Afrique maanaam li nga xam ne mooy CAN bi mosul sérieux, ci ay caaxaan rek la ñu nekk, te wax nañu dëgg. Man ma yokku ci ne Marocains yi mënatuñoo fexe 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 ba feetu maanaam gagné bànneexu victoire ci final ni mu neexee. Te sax dégg naa ñoom Coupe d'Afrique bi nga xam ne jot nañ ko gagné, benn Coupe d'Afrique la Maroc mos a am, te boobaak léegi 50 ans la bi, depuis 1976. Dégg naa ci ki nga xam Malick Thiandoum mu koy nettali rek tey di wax ne ñoom ci anam yi lañ ko gagné woon. Maanaam ñoom dañ doon joué, xam nga booba raw gàddu la woon, maanaam comme genre championnat la, ku jiitu yaay jël. Léegi nag ñu joué ba ci li nga xam ne mooy final ba wala boog journée bu mujj ba seen diggante Guinée, Guinée dugal, Marocains yi gedd terrain ba génn, te bañ génne ba am neex leen dañ ñëwaat, biñ ñëwaatee ci lañ joué égalisé, te fekk ñoom ñoo ëppoon ay points. Léegi match nul boobu moo leen joxoon li nga xam ne mooy lii di Coupe d'Afrique bi. Comme ñoom proteste nañu woon, génnoon nañu protesté, ñëwaat duggaat joué égalisé ba am ndam. Tey jii nag kon dafa mel ni seen bor la ñu leen fay rek.
Te loolu nag lu yàgg yàgg la. Boobu bu doon final xam da ngay gis ne ñoom duñu gagné ndax match nul la woon. Tey ji ñu bëgg a wane ne maanaam ñoom dañoo jub, dañoo teg mbir ci yoon, voilà, ci ay caaxaani kese. Te coupe booba ñi ci doon football, bu fekkee am na ci kenn kuy dund léegi xamatul dara ci boppam, ndax loolu yàgg na. Ku fekkoon nga nekk professionnel léegi ñaata at nga war a am ngeen foog? Ñoom ñooy yey maanaam xotti seen tànk tubéy ci lu nu mel, ñoo yey de. Nañ ci yemagum foofu gars yi, amaana dinañ ci ñëwaat bu fekkee am na lu bees. Seen réaction maa ngi koy xaar ci suuf, mais na seen xel dal.